بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا، وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض، أولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون.
هو بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. أم يقولون افتراه، بل هو الحق من ربك، لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون. الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش. ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع. أفلا تتذكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة. يخلق ما يشاء وهو العليم القدير. ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة. كذلك كانوا يؤفكون. وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث. فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون. فيومئذ لا تنفع الذين ظلموا معذرتهم ولا هم يستعتبون. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل، ولئن جئتهم بآية ليقولن الذين كفروا إن أنتم إلا مبطلون.
Seen teewaay de jar na, ñu ngi leen di bégal. Seen kontaan jafe, ñun de moo ñuy gënal. Ñu jóg woote julle, bari nay ngëneel. Guddeeg bëccëg, suba ngoon, yéen a ñuy sagal. Fu daara di woote, na ngeen wuy si teel. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm foo leen di jëm. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm foo leen di jëm. Aleykum duñu fanal kiram. Ñu leen di dalal ci bis bi ñu ne. Dalal leen ci njukkal bu leen di amee. Segel way amana ma jël ak café. Seen teewaay de jar na, ñu leen di bégal. Seen kontaan jafe, ñun de moo ñuy gënal. Ñu jóg woote julle, bari nay ngëneel. Guddeeg bëccëg, suba ngoon, yéen a ñuy sagal. Bu daara di woote, na ngeen wuy si teel. Ñu leen di ñaanal jàmm foo leen di jëm. Ñu leen di ñaanal jàmm foo leen di jëm.
Da ngay tourner, xoolal, da ngay tourner jàkkaarloog ñii.
المستقيم، صراط الذين
Waaw, acca al muslim, acca Soxna Kumba. Al muslimu. Acca Soxna Kumba. Xam naa Soxna Kumba, macha Allah, alquran ji sell na. Dañ koy bàyyi mu dellu palaasam rek. Yàlla na ko Yàlla def mag te def ko magul lislaam ak mboolem waa daara jëpp. Macha Allah, ana Soxna Njaay, acca hadis bi.
Qaala Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam: ittaqu zulma, ragal leen tooñ, wa inna zulma, ndax tooñ, zulumaatun, ay lëndëm lëndëm la, yawmal qiyaamati, bisu taxawaay ba.
Macha Allah.
Aleykum wa rahmatullah. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yadaa abi lahabin wa tabb, maa aghna anhu maaluhu wa maa kasab. Sayaslaa naaran zaata lahab wa imra'atuhu hammaalatal hatab, fii jiidihaa hablum min masad. Sadaqallahul aziim. Qaala Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Yonent Yàlla tedd bi dafa wax ne: ittaqu zulma, ragal leen tooñ, wa inna zulma, ndax tooñ, zulumaatun, ay lëndëm lëndëm la, yawmal qiyaamati, bésub taxawaay ba.
Macha Allah. Macha Allah, macha Allah. Kon dégg leen ko, rawatina yéen matériel yi.
Kenn la, kenn ko yaakaar Yàlla la, kàddu mi def fi kenn la, ñuy sama jàmm ci àdduna, ibaadu rahmaan gëm gi la, jënd ibaadu xalla la, saara fi Qur'aan waar na la, way wi du Bila al-muslimu, jullit ay mbokkam. Wa qaala aydan, mu dellu waxaat, assalaamu alal kalaami yama judulante. Wa rahmatullah. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada abi lahabin wa tab, ma aghna anhu maaluhu wa ma kasab. Sayasla naran zata lahab wa imra'atuhu hammalatatal hatab. Fi jiidiha hablum min masad. Sadaqallahul azim. Qala Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent Yàlla bu tedd bi dafa wax ne, an-nazaafatu set, minal imaani, bokk na ci gëm Yàlla. Tuuba nee na, ndigal dafa naajee, soo dikkee dana tabe. Salaama, yonent Yàlla ba tedd almasama joole akal muslimo, joole tay mbokkam. Wa qaala aydan, mu dellu waxaale, assalaamu alal kalaame
ومن تبعهم بإحسان إلى يوم النعم والنقم. وبعد، أحييكم بتحية عظم لدى العارفين معناها، وتداول بين الألسن كلمتها، وبلغت من الخيرية غايتها، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, te it di rafetlu bu baax jataay bi. Xabla daalik sax, ñuy ñaanal kilifa dëkk bi di al Cheikh Mouhammad Muntaqa Bachir Mbacké, Yàlla dolli ko kattan, waaye dolli ko man-man, ba liggéey bi mu bëgg a liggéeyal maamam, mu matale ko ca nam ko gën a mata, nam ko gën a bëgge. Ginnaaw loolu, di rafetlu bu baax doxeenu bis bi ci ni nga xamante ne noonu la ko sama collègue yi, ustaas yi di animé, waaye it ak ni ko donga yi di tare, ndax bis bi discours la, discours yoo xamante ne yu mën a jëriñoo la. Loolu nekk loo xamante ne luy dal xel la, ndax ñun ñëpp xam nañ ne gone mooy ki yenu ëllëgu société bu mu mën a doon, waaye it mbooleem woote bu mu mën a doon, gone mooy ki nga xamante ne moo ko mën a jëmale kanam. Moo tax gone moomu lislaam fonk ko lool, bàyyi ko xel lool. Li muy tabax lépp ci gone googu ci la koy tàmbalee, ndax kenn ku ne xam na ne jàng gone moom moo ko gën a mën a def mag, ndax mag ay responsabilité am day bëri lool. Kon gone mi nga xam ne moom daanaka dara tegoogul ci aw loosam, moom rek mooy ki nga xamante ne moom lañ mën a sol ci moom lu bëree bëri loo xamante ne deesu ko mën a sol ci mag. Moo tax bu ndajeelee tout tànk yu toll nii di sol ci ñoom Alxuraan, mbokk yi, loolu day dal xel, waaye it day nekk loo xamante ne Day dëggal li Borom bi subhanahu wa taala di woon doon wax ci Alquran rek naan: inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun. Ndax li fekk ñi ngi am ay gone yoo xamante ne daan mën a jëmbat seeni xol kalimatullah, waaye it di mën a jëmbat ci seeni xol aqidatu tawxid, te mooy pas-pas bu sell bi nga xamante ne moom la Borom bi subhanahu wa taala di laaj nit ku mën a doon. Waaye li fekk ñi ngi am ay gone yoo xam ne yéen mën a jëmbat ci ñoom valeur yi nga xamante ne moom la lislaam bëgg, lislaam ji day dem ba fa ko Borom bi subhanahu wa taala bëggee mu yem foofa, te mooy xiyaamu saa. Kon mbokk yi nga xamante ne ñoo doon taxaw liggéey bi le, foog naa ne gàcce ngaalama ñoom, ndax ànd ak ay moyens yoo xamante ne taxul mu demee noonu, ànd ak yori gone ni mu méttee, teewut ne fexe na ñoo maîtriser leen, dugal ci ñoom ay wax joo xamante ne ñoom sax xamaguñu wax yi li muy tekki dëgg-dëgg, te mooy Alquranul Karim. Ndax kenn ku nekk xam na ne Alquran xéewal la joo xamante ne Borom bi subhanahu wa taala moo ko wàccee fii ci kaw suuf, comme ni mu koy waxee: wa innahu la dikrun laka wa li qawmik wa sawfa tusalun. Borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko Alquran teranga la pour yow, waaye it teranga la pour jullit ñëpp. Waaye xamal ne teranga jooju def na leen ko laaj, ndax ñun ñëpp ñoo xam ne Borom bi subhanahu wa taala mooy wax ci Alquran naan: wa ma xalaqna samawati wal arda wa ma baynahuma laa'ibin. Asamaan ak suuf ak li nekk ci diggante bi, amul lenn loo xamante ne Borom bi da koo def noonu rek ci maali foro, déedéet. Kon lu toll ni Alquran ni mu ko melalee ci ne wax la joo xamante ne wax ju diis la, wax joo xamante ne buñ ko tegoon ci kaw montagne ak li muy dëgër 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 day tas. Wax ju mel noonu suñ ko jagalee xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mu nekk xeet bi nga xamante ne moo mujj ci xeet yi, mbokk yi, kon war nañoo xam ne xéewal googu ëllëg faaw suñu Borom subhanahu wa taala dana lu laaj nan la defoon ak moom. Moo tax téere bi, képp koo xamante ne am nam xel tuuti, du dañ di takkoog moom, waaye du dañ ci di ko fonk, du dañ ci di ko tasaare, ndax mboolem yii boo ci def bu nekk rek, lim lay jural mooy lan? Lim lay jural mooy yiw wu àdduna ak yiwu alaxira. Ndax boo ko defee rek, yaa ngay dugg ca la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax naan: ballighuuni walaw bi aaya, wala lam doon wax naan: fal yuballighu shahida al-ghaib. Jottali leen ma donte sax ab aaya la. Ki nga xamante ne moo teew ci yéen na ma jottali ka nga xamante ne moo fàddu. Te xam nañ ne ki teew nag, ña teewoon jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñooñu gisatul leen, waaye ñi teew mooy boroomi xam-xam. Ndax boroomi xam-xam moom la ñu wax ne moom mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoomay doon al ulamaau warasatul anbiya. Kon daal sëñ Seex, xam naa ne kaddu yi du mën a guddee noonu, ndax wax dëgg Yàlla xale yi li ñuy tey am na solo, ni ngeen koy doxalee it jaar na yoon. Te daanaka heure bi boo xoolee dem na lu bëri bëri, te war na am spectacle ak ay théâtre yooyu xamante ne war na dox ci diggante bi ak ay kaddu yooyu yëpp mu nekk yoo xamante ne lu mot a sóoraale la, ak ay cadeau yoo xamante ne war na ko joxe. Kon daanaka duñ téye kaddu gi lu bëri bëri bëri, dañuy yem foofu rek. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Macha Allah, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seydina Ali Ñang, macha Allah, ci taaliqaat yu am solo yooyu ëppoon naa bañ a am, gën naa soññuwaat mbokk yi. Waaw, mu mel ne am na ay sayidaat yu doog di agsi noonu, muy soxna Faat Diop Garage ak soxna Faat Diop Dieng. Ñoom it daa mel ne ci ñi parrainé bis bi ci lañ bokk. Kon ñu ngi leen di tatagal, di leen wax ne dal leen marhaban bikunna, bis bi seen bis la, bis bi bisum ñëpp la, waaye rawatina yéen ñi nga xam ne yéen lañ ko parrainé. Kon dañ doon wax rek ci commentaire yooyu Seydina Ali def, ñun ñëpp ñoo ko déggandoo, mu nekk lu am solo.
يا أخا الوهم تعبي الذنب والذم وتبكي قد الجم.
وتقتي قد الجم، وتقتي قد الجم، وتقتي قد الجم. أيا من يدعي الفهم، أيا من يدعي الفهم، أيا من يدعي الفهم. Ana parents yi, gisuma leen de.
Jox leen ma ndaw li ma def li Sëriñ Tuuba defoon sama ña lu dul yéene aw ma ci defar aw ma ci yàq. Man maay Sëriñ Saaliw Mbàkke, maay juróom-benn xalifa Sëriñ Tuuba. Man maa sanc Ndugul ak Xelkom ak Jàppandal. Jox leen ma ndaw ñi ma def li Sëriñ Tuuba defoon sama ña lu dul yéene aw ma ci jafal aw ma ci yàq.
Waaw, ci leen ko waay.
Bara Mbakke, maay juróom-benneelu xalifa Sëriñ Tuuba. Man maa sant Aliya, maa teral jumaa ji, taal lamp yi. Man maay Sëriñ Bara Mbakke, maa juróom-benneelu xalifa Sëriñ Tuuba. Man maa sant Aliya, maa teral jumaa ji, taal lamp yi. Man maay Sëriñ Sidi Muxtaar Mbàkke, maay juróom-ñaareelu xalifa yi Sëriñ Tuuba. Man maa mottali soroori ba muy juróom-ñaar. Man maa tijji Bàqee. Ku yaruwut doo yor dara, ku amuti teggin doo tekki dara.
Andalee ko siège, wàccee ko siège bi mu ñëw.
Waaw, tàccu leen Al Muntaxa.
Xasida yeeg doon jël ci sëriñ bi. Fii jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, macha Allah. Ngeen tàccu leen tàccu yu xumb. Su ko defee ñu daal dellu seen place. Am na ci koo xamante ne moom moo war a jàllale discours français bi.
Bonsoir, je salue toute l'assistance, à commencer par les personnalisés, les personnalités religieuses, les autorités, le directeur, les enseignants, monsieur et madame, les élèves et que toute personne présente dans la cérémonie. Je m'appelle Madame Yacine Fall, enseignante dans l'école. Je vais faire la présentation de l'école. Institution islamique Wakana Haqqan dispose de trois établissements coraniques situés dans la ville de Sainte de Touba. Sa principale mission est de guider, encourager et accompagner les enfants pour l'acquisition et la consolidation du savoir coranique. Pour ce faire, il a mis en place les établissements présentés ci-dessous. Daaray Serigne Saliou. Daaray Serigne Saliou est un établissement coranique créé en 2019 sous la tutelle du directeur général, M. Cheikh Fall. L'école se situe dans la ville de Sainte Touba, quartier Talibou Bess. L'établissement compte quatre classes, dont Comme suit. Cycle primaire, il est constitué de trois classes. Classe numéro 1, 50 apprenants qui s'appelle Serigne Dame Abdourahmane Lo. Classe numéro 2, 60 apprenants, il s'appelle Baïdam Dien. Classe cycle préscolaire Mame Diarra Bousso, il s'agit d'une seule classe de 41 apprenants âgés entre 4 ans et 6 ans. Mame Cheikh Ibrahima Fall, créée en 2021, l'école Mame Cheikh Ibrahima Fall est une institut coranique dirigée par M. Fall en qualité de directeur général. L'école située au quartier Sekhaouga, il est composé de cycles répartis de la manière suivante. Cycle primaire, il est constitué de deux classes. Classe numéro 1, 20 apprenants, et classe numéro 2, 20 apprenants. Cycle préscolaire Sokhna Astou Gawane. Il s'agit d'une seule classe, 20 apprenants entre 4 ans et 6 ans. Al-Qaïdou Khouri, internat garçons et filles. Al-Qaïdou Khouri est une création récente de Mouché Cheikh Fall, qui assure en même temps le directeur. Il a vu le jour en 2023 et il se situe en quartier Mboussobé. L'école est constituée d'un seul primaire en raison d'une seule classe de 28 apprenants. À mon nom, le directeur général, M. Cheikh Fall, vous remercie de votre attention et de tendre la main pour promouvoir et consolider l'enseignement coranique dans la ville de Saint de Touba. À bon entendeur, salut. Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di tuub, di jéggalu ci kàddu yi ñu bëgg a yëkkati, di leen baalu àq te di leen baalu àq. Di am benn information bu ñu jàllale par rapport ci école bi nekk Mbusoobe, muy école boo xamante ne nii dañu tàmbali di ko commencé ko, mu nekk école boo xam ni école internat, école élèves yi la. Ñuy sàkku mboolem jullit lu waay mu mën a jàppandi pour école bi investir wu jëm ci kaw. Ñu ngi leen di ñaan lu ci waay mën a def ci wàllu koppar, ci wàllu cimenterie, ci wàllu fer, ci wàllu suuf, et cetera, et cetera. Ñu leen di ñaan lu ci waay mën a def ci wàllu koppar, autant pour moi, lu ci waay mën a def tamit, ñu ngi leen di déglu, di leen xaar. Ñuy jégalu bu baax a baax ci kàddu yi. Merci beaucoup.
على سيدنا محمد وسلم. هذه تحفة المتضرع.
في التوسل بأسماء المفضل. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه شوي نوال الوالي. هذا وإني يوم ذو توسل له بأسماء ذوي التفضل، فقلت: يا قريب يا مجيب، صل على الذي به تجيب، واقبل به نظمي هذا يا كريم، وهب لمن به يناجي ما يروم. ربي بنوح وبإبراهيم لاغفر الذنوب واكفنا الرجيم، وكن بموسى وبجاه عيسى واقيني دنيا وأخرى بوسى، وبمحمد رسول الله عليه خير الصلوات الله، ثم عليهم ليهب إيمانا قد شاهب الإسلام والإحسان، بحرمة الصديق والفاروق جلي بالإخلاص والتوفيق، بحرمة الصديق والفاروق جلي بالإخلاص والتوفيق، بحق عبد بحرمة الطيب إبراهيم أدم علي البشر والتكريم، بجاه فاطمة أفتن نفسي عن كل ما يجرني لحبسي، وبرقية وزينب اكفني الطرد والحجاب كل زمن، وأمني دنيا وأخرى بالكرم، بأم كلثوم وجمن بن نقم، بأوس بن عامر وهرم، وحق مسروق تقبل كلمي، وبالربيه وبجاه أسود هب لي استقامة وقوم أودي، بعامر بن عابد الرحمن وبأبي مسلمة الخولاني جلي بالغفران والسعادة والعلم والعمل والعبادة.
بعزن البصري بهبلي الورى والانسلاق من هواي والبدا، وبأبي هريرة وببلال وبصهيب الرب جلي بالنوال، وطاعة قبل واشفني من ضاء سرا وجهرا بأبي الدرداء، بحرمة المقداد ثم خالد وبالزبير أولني مقاصدي، وبأمير المؤمنين عمر عني مكرا وشقا وهررا، بحق هائد مجاهدين علي الذي أعان الدين، بحق زهد وبحق هروة زدني تمسكا بوسقى هروة، بحرمة القاسم ثم خارجة زدني خفو المتبى مناهجه، وبأبي بكر وعبد الله زدني فضلا ما له تناهي، وبسليمان عني كيد اللعن وكيد خيره وكل يأمع، بأمنا خديجة هب الأمل في العلم والأدب رب والهمل، بأمنا عائشة عني ما يضرني في الأراضين والسماء، بأمنا حصفة بيني أبد وبين ما يجر سوءا ونكد، بأمنا زينب زي ما زهر مني وما بطن واجعلني وزر، بمالك وشافعي وأبي حنيفة وأحمد استجب، بجاه جبريل استجب سؤالي وبلغ للمبلغ الرجال.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu ci asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu, di leen siyaar, di jéggulu bu baax it ci xatu waxtu wi, di jiital ci nuyu boobu ak siyaar saahibal faqaama, wa natamanna lahu tuulal ximr wa rahaahu llahu subhanahu wa taala wa ayyadahu wa nasara hatta yutimma jamiha tamanniyatihi, wa huwa al musamma Sëriñ Muntaqa Mbakke. Fa tabarakallah, daa mel ni jotaay bi ab gendiku rek laa ciy def, ndax xëy na joxoon nañ ma sax ma lancé lu yaatu, waaye daa mel ni waxtu wi xat na, te it programme ma woon ci wax, waaye gendiku yi ma am ci jotaay bi man gën naa dal sama xel. Sëriñ Seex Fall, dama naan la gàcce ngaalaamaa yow, ndax dafa am benn rëcc buy bëgg a am boo xam ne xaw ma ñu ngi koy seetlu wala déet. Mooy ñun waa daara di yëngu ci alquran, dafa mel ni mutaxayiraatu diin ak sawaabiti diin dañ leen a boole ñu doon benn. Maanaam diine da ci am yoo xam ne ay sawaabit la, maanaam du soppeeku, day toog benn place. Am ci yoo xam ne nag dafay laaj ñu koy moderniser selon jamono yi ñu toll, di ko contextualiser. Suñ ca toogee benn place bañ a déplacer rek, adduna daf ñuy raw. Te loolu léeg-léeg ma dégg ab sëñ daara bu ko jàngat, waaye saafara saa ngi sëriñ daara bu koy jàmbat naan damay yor gone ba mu toll ci bëgg a mokkal, ñu jekki-jekki ne ko poqet ci samay loxo. Ma ne bu fekkee dafa raw baayam, ki dem ba raw baayam te baayam gisul boppam ca lam ko rawee, jële ko ca da koy yomb. Te du damay deltu ginnaaw tuuti ci fàttali ne tey rek maa ngi koy jox defe comme leçon fële ma doon jàngale ci suñu lycée bi. Jamono bi fi mu toll, nga xam ne tubaab yi jamono bi ñuy xeex alquran wala sax bi ñuy xeex diine mu gën a gaaw, nga xam ne booba waxaguñ waxi l'islam, christianisme lañ doon attaqué. Dañ koo xaajoon ci ñaari xaaj. Xaaj bi njëkk mooy fexe ba jële fi islam di saytu, maanaam dañoo bëgg l'islam ñu séparé ko, yëlëb loxoom ci ni addina bi doxee. Diine ju mën a doon it ñu yëlëb ko ci ni addina bi doxee. Loolu it biñ ci liggéeyee diir bu gàtt, dañ cee am résultat bu kawe njort. Ndax boo xoolee Sénégal tey jii, li ëpp ci waa diine nangu nañ ne diine war naa tàggalikoog ni addina bi doxee. Te nag nit mënta tàqalikoog addina. Kon léegi li nar a xew mooy nooni diine ñoo lay saytu. Loolu bi ko tubaab yi réussir, dañ cee tegaat beneen. Te lépp li may wax nii ñi ngi ko teg ci système laïcité. Dañoo andiwaat beneen xalaat boo xamante ne laïcité bu extrême la, Te mooy nañ fexe ba diine ci boppam ñu dindi ko ci nit ñi. Diine jooju nañ ko dindi ci nit ñi nag, première étape bi ñu ci def muy jéego, dañoo fexe ba séparer li ñuy tudde science ak diine. Théorie si ay théorie yu bari pour xamal nit ñi ne leen diine mandité la, xamal leen ne leen diine dégg ko mënta ànd ak dégg science. Loolu jural waa diine ñoom it ñu dem beru. Waaye mbokk yi, ana résultat bi tey buñ koy seetlu? Ñun ñii nee nañ ay jullit lañ. Suñu diine daf ne day séparer góor ak jigéen, waruñoo am benn jokkoo bi bu fekkee daganante wuñ. Xam nga fan la ñu laïcité kare? Ma nga ñu kar ci science. Tey boo demee ca hôpital yi, lu ëpp ci ñiy saytu wàllu jigéen ñi ñuy tuddee ay gynécologue, ay góor lañ. Kon jigéenu jullit bi bu demee ba am problème ci wéradig yaramam, dañ koy booleeg ak góor, ñoom ñaar ñooy wéet muy lëñ lañuy aw yaramam. Ana booba discours alxuraan fu mu toll? Mooy daa fekk nag waa daara ñoom tardé ci côté science. Nëga ni waroon naa fekk médecin yi ñuy am, dañuy am hôpital yoo xam ne ay excellence la, ba ñuy séparer jigéen ca jigéen, góor ca góor. Mais bàyyee gu ñu bàyyee science, ñenn ñi ñu yor ko, ñun waa alxuraan yoruñu ko. Loolu moo ñu jural point yu baree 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 bari dañ ko perte. Tey loo dund dund sa diine, da nga dem ba toll foo xam ne dañ lay imposer forcément nga def lu sa diine di bañ. Daa mel ne discours boobu nag, sëñ Cheikh Fall mii mi ngi koy bëgg a dégg. Gis nga gone yi, ni Yàlla bindee mémoire doomu aadama, mokkal alquran, bu fekkoon mémoire bi 1000 la, mokkal alquran un la ci. Kon li des ci mémoire bi lu bari xaj na ci. Kon war nañu gën a préparer xale yi ak défi yi ñu jàkkaar lool, préparer leen ak enjeu bi am ci monde bi, préparer leen ak yëg-yëgu diine, préparer leen ak ay référence. Ndax fi mu ne dem nañ ba référence yi perte. Moo tax bi ma séenee léegi ñuy tudd Serigne Mountakha, di tudd Cheikh Saliou Mbacké, sama xol sedd na. Ndax war nañoo mën a tabax nit ku yor jikkoy Cheikh Salih, yor yëg-yëgam, yor gëm-gëmam, ba noppi nekk ci terrain administration bi di saytu, waaye nekk ci justice bi, waaye nekk ci corps médical bi, nekk ci corps sécurité yi. Loolu bu fekkoon am nañ ko, nëgëni danañ dem tuuti discours l'islam jàll. Waaye discours l'islam di ko tee jàll mooy jàpp nañ bu baax ne xaala Allahu taala, xaala rasulillahi ci buntu jàkka ji la yam. Moo tax gaa yi bu ñuy dem jàkka ji danañ sol yére yu yiw, dem toog déglu imam bi mu xutba, ñu déglu ko mu wax. Suñu génnee, ñooñee newoon ca jumaa ja doon wir daka ñaan, ca la sàcc say génn, ca la agresseur yay génn, ca la jëwkat yay génn, ca la yàqaatekat yay génn. Ndax salon discours bi dañoo jàpp ne ci biir jàkka ji la yam. Benn mbir lañ ciy wut, mooy àjjana kese. Mbokk yi, enjeu bii nag, yoon wii sëriñ bii jaar jéem a nampatal xale yi, wutal leen ay référence, loolu mooy yoon wi ñuy génn ci problème yii di benn modèle boo xamante ne gone gi day mokkal, téye alxuraan ji, am xam-xamu diine, am xam-xamu bi yor administration réew mi. Léeg-léeg da ngay dégg ñu ne am diineem jàng tubaab. Déedéet, ay tubaab kenn jàngu ko. Man fooguma ne nit dana ñàkk fayda, ñàkk fayda gu toll ne dem di jàngi tubaab. Na wax ne rek damay jàng langue administratif bi, langue métier mi. Su ma ko maîtriser nag, la ca des leneen la. Waaye jàpp ma ne nit ku bëgg boppam dana toog di jàngi tubaab mbaa di jàngi naar. Loolu moom fooguma ko. Kon mu mel ne comme waxtu wi day xat, benn soññee rek laa ci am, mooy nañu leen jàppale njaboot gi ñu dem ci daara yi jàngi. Nañu leen, ñun jàngalekat yi it, nañu waajal enjeu bii di xew ak benn complexe bi ñu def ci waajur yi, gëmal leen ne ku jàngu nangam doo yeewu. Loolu nag yii moo koy réglé. Kon nañ leen jàppale bu baax ñi ciy saytu ngir liggéey mën a dem. Muy bi njëkk mooy jardin d'enfants bi ñu def, muy xale bi ñu teel cee jot, toqi ko ci diine. Bu ñu noppee yóbbu ko ci daara ji mu mokkal alquran. Suñu noppee booleel ko njàngum diine mi ak njàng mi gaa yi ber tudde ko moom addina, ngir bu génnee ñu am ay échantillon yoo xam ne danañ mën a protéger diine ji. Mel na ni xalaat bii daal suñu ko toppee, Yàlla mën nañoo defal tawféex. Kon Serigne Modou Sarr. Man faaraqa al ilma Xalla dhullu raxatahu wa lam yuazzam wa lam yukram wa lam yuhabi. Xam naa bu dee question it, kon xëy na dama koy liire man li mu wax rek. Daa wax ne ku tàqali ko xam-xam, toroxte dana wàcc ci, maanaam toroxte mooy ab noflaayam. Te ku tàqali ko xam-xam, deesu la màggal, deesu la teral, te deesu la may. Ah, loolu est-ce que temps dama ko may? Day xat ci man de. Waaw, loolu bay kayit bii ma dikkee, loolu lañ ci wax: man faraqa al ilma xalla dhullu raxatahu wa lam yuazzam wa lam yukram wa lam yuhabi. Daanaka soriwut sëñ bi li may wax, ma bañ fee yàgg rek. Xam-xam mooy nit. Premier professeur ci àdduna, ci doomu aadama, kan la? Mooy Yàlla. Yàlla mooy ki njëkk a jàngale àddina. Fonction biñ fi njëkk a def. Ah, tubaarkàlla, kon bëggati naa, ndax daa mel ni sab sëriñ ma ko jox, ñu ngi may tàllal loxo, kon danaa ci ñëwee incha Allah. Première fonction bi njëkk a wàcc ci àddina mooy jàngale. Yàlla moo njëkk a jàngale, te kan la jàngal? Aadama. Wa allama Aadama al asmaa kullaha. Daje bii ñu daje it, ki ko njëkk a taxawal mooy Yàlla. Wa aradahum ala al malaika, mu exposé leen ci kanamu malaaka yi. Bi mu paree, gaaral malaaka yi ne leen andi leen xam-xam, malaaka yi amuñu. Mu ne Aadama kon anbi'hum bi asmaihim, Aadama yow leeralal xam-xam. Bi Aadama leeralee xam-xam, ngir Yàlla fonk gum fonk xam-xam, mu ne borom xam-xam dañ koy teral. Mais jaamu Yàlla gi gën a mag la Yàlla ek jël pour màggale ko borom xam-xam, mooy lan? Usjudu li Aadama. Te ku ne xam na ne jaamu Yàlla gi gën a mag mooy sujud. Yàlla ne usjudu li Aadama takriman lil ilmi alladi xad bayyanahu fi dalika al makan. Ah, usjudu li Aadama fa sajadu. Gis nga ña nangoo sujjóot ñëpp, Yàlla teral leen, ña nangoo màggal borom xam-xam. Ku lànkoon? Benn waay bu taxaw ca ruq ba ne man maa lànk, duma ko sujjóotal. Moo tax Yàlla nee na aba wastakbara, lànk na, mais lànk gi yëmut ci lànk kuy résister, mais nga rëy a tax mu def ko. Foo fekk kuy xeeb borom xam-xam, ci rëy la nekk. Foo fekk kuy xeeb borom xam-xam, ci doyadi la nekk. Foo fekk kuy xeeb borom xam-xam, fakk njekkul Yàlla ci la nekk. Moo tax wa kaana rek minal kaafiriin. Waaye ngir Yàlla teral Aadama it, daf ko ne xam-xam ku ko jàng da nga koy pratiquer. Moo tax Yàlla kon moo njëkk a tarbiya. Uskun anta wa zawjukal janna wa kula minha ragadan haysu shi'tuma wala taqraba hazihi sajara fa takuna minas salimin. Daf ne ko demal dëkk yow ak sa soxna ci biir àjjana ji, lekk leen fi lu leen neex, bàyyi leen ma fi garab gii. Adduna ñaar yi dong nga fi nekk, jëf leen ak bàyyi leen. Mu teel koo pratiquer loo diine ji, ne ko li ma leen may ngeen jëfandikoo ko moo ëpp fuuf li ma leen tere. Moo tax Yàlla du maye dara ci tere. Looloo waral mu ne ko dëkk leen àjjana, lekk leen fa lu leen neex, waaye garab gii moom bu leen ko jege, bu ngeen ko defee rek tooñ ma. Ba tey kon xam-xam ñaar la: xam ko ba mu leer, ngay jëf la mu digle, di bàyyi la mu tere. Kon Yàlla mooy premier professeur. Ñaareelu professeur mooy kan? Mooy yonent bi nga xam ne Yàlla moo ko seereel triangle bi, wax ne huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Xoolal wax ji Yàlla wax. Yàlla nee na maa yónni Muhammad ci ñetti mission, mooy li ma doon wax léegi. Maa ko yónni ci ñetti mission, te lii mission bi ku ko faay di jàngalekat yàqu nga. Yatlu alayhim ayatihi mooy ñu yóbbu gone yi ca daara ja ñu jàng ko mu mokk. Wa yuallimuhumul kitaaba mooy ñu yóbbu leen ñu jàngi xam-xam ba dégg di téere bi. Wa yuzakkihim mooy ñu yar leen. Kalima tazkiya ak tarbiya bi maana waahid. Moo tax waaye nag nee na wa yuallimuhumul kitaaba wal hikma, ñu fexe ba yee leen ba ñu dégg jamono. Kon mbokk yi, deuxième professeur mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñu ñëwee ci professeur ñun nag suñ bos muy Seexul Xadiim, du ñime ne mooy troisième professeur, mais nañu yëg ne moom ab professeur la bu ràññiku ci biir professeur yi, boo xamante ne lim jàngale mën naa tabax àddina bépp.
Xam naa sëñ Abibu naa taxawlu ndax daa mel ni ci temps la ñuy waxtaane, te bayit wi buñ ci duggee danañ dugg ci lu xóot a xóot. Kon maa ngi jéglu bu baax a baax.
Bu sell bu màgg bu tedd bii moo la tax a jóg. Kon daal Serigne Cheikh nee na cant li ak ngërëm li ak jaajëfal ji naa ko boole ñëpp, képp ku fi teew, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Serigne Cheikh Fall nee na mi ngi lay sant di la gërëm, amul sag fay, lott na ci ñaanal la, waaye daf lay boole Yàlla suñu Boroom ak Cheikh Ahmad Bamba mi nga xamante ne bii mooy suñu yaakaar àdduna ak alaxira. Kon ñu njëkkante ak waxtu wi. Serigne Cheikh Fall nee na dafa am ay soxna yu yiw yoo xamante ne bii Yàlla suñu Borom moo leen baaxal, xiir leen ci ñuy woddu ci anam boo nga xamante ne bii noonu la ko sëriñ bi diglee. Ñu tudde leen ay voilier. Ñooñu dañuy muuru, waaye muur googu nga xamante ni bii moom la ñuy muuru, ñu xam ne moom la Yàlla diglal jigal jigéen, ñu di ci xiirtal seen mbokk jigéen ñi, rawatina tout tànk yi, di ko defee anam wu sel, di ko yaatal ci gox bi nga xamante ne bii fii lañ nekk. Serigne Cheikh nee na mi ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen jaajëfal ci doxalin wu sell woowu nga xamante ne bii moom ngeen di doxal, ba nga xamante ne bii sax dañoo mujj tudde leen ahlu voilier. Xaw ma naka lañ koy waxee, waaye ahlu voilier lañ leen tuddee. Kon Serigne Cheikh nee na mi ngi leen di présenté mbooloo mi, di leen sant, di ñaan ci Yàlla yoon woowu nga xamante ni bii maanaam moom ngeen xàll fas yéene ci liggéey sëriñ bi, Yàlla leen ci Yàlla defal ndam. Ci kaw loolu Serigne Cheikh nee na mi ngi sant Soxna Fat Diop. Serigne Cheikh nee na mi ngi lay sant, Serigne Soxna Fat Diop commerçant. Nee na mi ngi sant bu baax a baax Serigne Sayer Fall, chef religieux. Nee na mi ngi sant école Munawiru Sudóor, waa école Munawiru Sudóor. Serigne Cheikh nee na mi ngi leen di sant bu baax ci jàppale gi ngeen ko jàppale. Docteur Faye mi nga xamante ni bii moo nekk fii ci pharmacie Maawul Ayaat, Serigne Cheikh nee na mi ngi lay sant bu baax di la gërëm. Soxna Fat Diop ndeyu daara, Serigne Cheikh Fall nee na moom it mi ngi lay sant bu baax a baax. Am na ñoo xamante ni bii ñoom dañ leen di sargal la wax. Dafa wax ni ñii dafa leen di sargal, dañu leen di sargal. Ki ci jiitu mooy sax Baye Cheikh Mbeng, Serigne Abdoulaat Ndong, Serigne Balla Ndiaye, Oustaz Abibou Gueye, Oustaz Sewru Silla. Comme ni ma ko waxe waatoon léegi, docteur Faye mii nga xam maanaam moo nekk fii ci pharmacie Maawul Ayaat, tuddaat na ko ci ñi ñu war a sargal. Daayira Miftaawul Xuyóor, Serigne Cheikh Fall nee na mi ngi leen di beral seen cantu bopp. Nee na Serigne Sayer Fall it nee na mi ngi lay sant. Sëñ Cheikh nee na mi ngi lay sant bu baax a baax. Soxna Seyda, Soxna Maguette Dieng, Serigne Cheikh Fall nee na mi ngi lay sant bu baax di la gërëm. Waaye ci kaw loolu, li tax moom xaw leen a mujjeel te waroon leen a njëkkeel, Serigne Cheikh daf maa wax ay wax yu rëy ci ñoom, ndax dañu di ay kilifa nga xamante ni bi kenn ci ñii may war a lim nii, Yàlla xam na ne kenn ci amul jot. Waaye bi leen ko Serigne Cheikh jox waxee, ñu jël seen jot ak seen temps ak seen lépp teg ko fële, jël seen tànk ay jéego ñëw fii ci biir tànt bi ngir jàppale Serigne Cheikh, won ko ne ko lii ngay def muy mbay mi ngay bay ci toolu lislaam, danañ la ci jàppale. Loolu moo waral Serigne Cheikh ne ma naa tudd seeni tur, ndax ñoom ñooy kilifa ak jataay bi. Kon nañu bokk teewlu leen. Ki ci jiitu mooy Baye Saliou, mooy Serigne Saliou Mbacké Duyoli. Kenn ku nekk xam na ni Serigne Saliou Mbacké Duyoli amul jot, kilifa la, jamonoom yépp ñu ngi ko def ci jaamu Yàlla ak di yar ak di jàngale. Dafa tënku lool, waaye comme di ma ko waxee léegi, ñëw na ba teew fii ci tànt bi ngir jaajëfal sëñ Cheikh Dieng. Sëñ Cheikh nee na Serigne Saliou mi ngi lay sant di la gërëm. Naka noonu Baye Ndiouga Dieng Di mbokk ci Serigne Cheikh Dieng, waaye moom it, comme ni ma ko waxee, di kilifa gu mag. Moom moo jiite kuréel bi nga xamante ni bii mooy kuréelu Majmahun Nurayni nekk fële ci sowu, di màggal màggalu ñaari guddey Ndakaaru yi nga xamante ni bii moom la Serigne Touba fanaanoon Ndakaaru. Baye Ndiouga Dieng, Serigne Cheikh nee na amul sa fay, nee na yal na la Yàlla fay ci barkeb Serigne Touba. Nee na mi ngi sant Serigne Fallou Sarr imam, di la jaajëfal bu baax a baax ci taxawaay bi nga xamante ni bii yaa ngi ko ciy jàppale fële ca daara ja, di jiite ca jàkka ja, jël sa temps yëpp sacrifié ko ngir ànd ak moom ci liggéey bu sell boobu. Mi ngi lay ñaanal, yàlla na la Yàlla fay. Maam Serigne Dia di jàngalekatu alxuraan, di ku baax, dëkk fii ci kër Ñang, dëkkandoo ak sëñ Cheikh Ñang, sëñ Cheikh Fall. Nee na mi ngi lay sant di la gërëm, maam Serigne Dia, suñu mbokkum daara la. Soxna maam Faati Mbakke moom Serigne Modou Faati, yal na la Yàlla fay ci barkeb Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul. Naka noonu Baye Modou, Baye Serigne Modou Mbeng, mooy bàyyi daara ji. Serigne Cheikh nee na mi ngi lay nuyoole ak mbooloom yëpp, na ko ñëpp ñaanal, ndax moom mooy bàyyi daara Wakana ak xam ci taxawaay bu rafet ak uuf gum uuf sëñ Cheikh ak mboolem ñi nga xamante ni bii ñoo nekk ci daara ji. Serigne Cheikh Fall nee na mi ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal ci barkeb Serigne bi. Baye Serigne Ndiaye, chef de quartier Arafat 2, Yàlla dogal na dafa tënku, waaye yebal na Serigne Galas Thiam, moom moo ko fi teewal. Nee na mi ngi jël ay cant ak ay ngërëm ak ay ñaan di ko teg ci loxol Baye Galas Thiam, di sàkku ci moom mu yóbbul ko ko ci Baye Serigne Ndiaye. Nee na mi ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal, Yàlla na ko Yàlla fay ci barkeb Cheikhna Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Niki noonu Serigne Cheikh Fall nee na mi ngi sant bu baax di gërëm kuréelu Majmahun Nurayni bi nga xamante ne bii ñoom ñooy màggal ñaari guddi yi Ndakaaru yi. Teew nañ fi teewaay bu am solo ci njiitul Baye Ndiouga Dieng, ni ma ko waxee, mu ànd ak Serigne Pape Diallo, ànd ak Serigne Dame Ndiaye, ànd ak Serigne Ibrahima Thiam, moom mii di wax ak yéen, ñëw teew fi nekk ci wetu sëñ Cheikh Dieng. Ah, nee na sëñ Cheikh nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm, di ñaan ci Yàlla, yàlla nañu Yàlla doole defal tawfeex ci barkab Cheikh na Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Ginnaaw bu loolu weesoo nag, ñu am ay kàddu yu gàtt yoo xamante ne bii dañu ko yóbbante ñun waa kuréelu Majmahun Nurayni, ni ma ko waxee, muy kuréel bu mag bi nga xamante ne bii ñoo nekk fële ci sowu di màggal ñaari guddi yi Ndakaaru yi. Ñaari guddi yi Ndakaaru yi nag mooy ñaari guddi yi sëriñ bi fanaanoon ci Ndakaaru, xëy soobu ci liggéey bu rëy boobu, mooy dem ci géej gi. Kuréel boobu nag dafa am banqaas bu nekk fii ci Touba, ñu koy wax Silkul Jawahir numéro 3, waaye Serigne Cheikh Dieng nekk njiit li. Ñu koy gërëm di ko sant ci turu Majmahun Nurayni, waaye di ko sant di ko gërëm ci turu Silkul Jawahir numéro 3 bii nga xamante ne bii dañ koo tànn, mu doy ñu, ñu doyloo ko, teg ko suñ kanam, mu doy ko, mat ko sëkk. Ñu ngi koy gërëm te di leen ko seedeel, di wax ne sëñ Cheikh day murid saadix la, sëñ Touba rek la gëm. Ci li bañ ko xamee ba léegi, ci sëñ Touba lay xëy, ci lay gont, ci lay fanaan, talu sax boppam, liggéeyal sëñ Touba rek moo ko ñor. Ñu ngi ñaan képp ku fi ne, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, ñu ngi lay ñaan ngir jëmi sëñ Touba nga ñaanalal ñu sëñ Cheikh Fall Dieng, yitte ji mu am ci liggéeyal sëriñ bi ak taxawet tout tànk yi ak di dimbali néew doole yi ak lépp loo xamante ni bii gis na ni bu ko defee amee ci làq ci ngërëmu sëñ Touba. Ñu ngi leen di ñaan ngeen ñaanal ko, yàlla na ko jekkoon ni mu ko yéenee ci daraje Cheikh na Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Kon xam naa waxtu wi dafa gàtt, waaye képp ku fi teew rek, sëñ Cheikh mi ngi lay sant di la gërëm. Xam naa yéene moo nekkoon mu ni dafa am tuut tànk boo xamante ne bii dafa réer, mu tudd soxna Maam Jaara Jeng. Yàlla dafa dogal dafa réer, xam naa dafa àndoon ak ay mbokkam, Réer leen. Koo xamante ni bii rek gis nga ko, na nga ko indi fii ci biir tànt bi, bu ko defee ñu delloo ko ay mbokkam. Kon daal ci gàttal, Serigne Cheikh, kaddu yooyu la ñu waxoon nañ ko jottali. Ñu nit kaddu yii lañ ko doon seere ci digganteem ak mbokki taalibeem yi ak ci digganteem mbokki daaraam yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Salaam wa rahmatullah. Abadan abadan du masadan, sama muuraay bi du masadan, Yàlla ko digle du masadan, insha Allah du masadan. Duma sollu xat gàttu yara, bokkul ci man li duma rax. Janna ma sol dallu cara, di dox ci lu baax fii ba yara, maytu di tàbbi ci dëgg saara, fi nun bi di lal bëgg kum wara. Buntu yiw lay wër bani fasara, bañ ku ma gis yéene masara. Abadan abadan du masadan sama.
Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ihwatul iman, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Maa ngi dooree sama kàddu ci turu Borom bi subhanahu wa taala, julli sëlmal ci suñu sang bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm Serigne Cheikh Fall, di nuyu mboolem koo xam ne teew nga fi, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Man la Mame Diarra Mbacké, bokk ci association bi nga xam ne ñoom la ñuy woowee Voilez-vous, ñi maanaam muurul muur say morom. Li leen tax a jug moom mooy fexe ba li sëriñ bi digle ci dëkk bi, muy muuraay ak sollu jot, ñoom ñu taxawal ko bàyyi promouvoir ko. Tax ñu ñëwoon ànd ak yéen, bëggoon ànd ak yéen ci liggéey bi, indiwaale ay col ak lépp. Bëggoon képp koo xam ne bëgg nga muuru wala bëgg nga am, bëgg nga muuru te amoo ay col, pare nañ ngir jàppale la ci loolu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, kon macha Allah, bismillah.
Voilà, association bi mi ngi nii. Bépp soxna bu fi nekk, diine ñor la, muuraay ñor la, ndax yonent bi nee na, Yàlla nee na yonent bi: yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisaa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihin dhalika adna an yu'rafna fala yuzayin wa kana Allahu ghafuran rahima. Te loolu suñu yërmandeem ci ñun moo tax mu wax ko. Kon bépp jigéen boo xamante ne jur muuru ñor na la te bëgg nga topp ndigalu suñu borom boobu, ñu ngi lay ñaan nga fekk suñu fii, ñu muur la, may la ay kol, nga mën a dugg ci li nga xamante ni ne mooy muuraay. Jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara ci turu sunu yaay ji ñu àndal, muy soxna Maguette Bousso, di am mbégte bu baax ak kóolute ci yéen. Soxna si moo leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, muy nuyoo bi gën a wér te bi nuyoo bi gën a barkeel ci lislaam, muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Su dee soxna si moo ngi sant bu baax a baax Serigne Cheikh Fall Dieng mi nga xam ni moo jël bis bu rëy bu toll nii daal di koy tuddee muy jëmmam ji, muy soxna Maguette. Loolu it soxna si mooy xamal ni toll na ci moom foo xam ne maanaam mënu koo tudd ci làmmiñ, te mënut a jëf-jëf yoo xam ne mën na koo faw ko ci jëf yoo Serigne Cheikh Fall def ko. Soxna Maguette tamit nag moo ngi leen di nuyu mbooleem koo xam ne yaa ngi fi, te di leen xamal ni délégation bi nga xam ne waroon naa àdduna ak moom ëpp na lii, ndax ku ne xam ne tey jii waa kër Sëriñ Massamba Faty
Dafa am tegu xeer boo xam ne dañ koy teg ak it ñu toll ci waajtaayu Poroxaan bi. Te ku ne xam ne soxna Maguette ak ni mu mel ci bisu Poroxaan boobu, yitte yooyu yëpp mu boole ko mooy tax ba lu bëree bëree bëri nekk ak si ñu waroon àndal ñu bëri demoon daal di teew ci bis bi nga xam ni moo am ci waa kër soxna Sëñ Masamba Faati ak waa kër Sëñ Mbàkke Buso gépp daal di tasee foofa. Loolu nag moo waral loolu, moo tax mu ànd ak mbooloo mu néew mi, waaye yéeneem àggoon na ci bu néew si baas bi foo tourné nga xam ni ñii ñoo soxna Maguette ñoo ànd. Kon loolu ñoo leen koy seereel, te it moo ngi koy jégalu bu baax a baax a baax. Waaye ay kàddu yoo xam ne moo ñu sant bu baax suñu Seex Fall mi nga xam ni moo jël lu rëy li tuddee ko. Waaye suñu Fall Seex Fall it def loo xam ne lu rëy la, ndax bis bi moo na koo tuddee ku ne, wala jëmmi daara ji mu tuddee ko ku ne. Waaye bu demee si njabootu Sëñ Masamba Faati, Sëñ Masamba Faati mooy Sëriñ Mbàkke Buso, mu jël bis bi tuddee ko, kon wàccul yoon wa. Ndax ku xam waa kër Sëñ Masamba Faati, xamit Sëñ Mbàkke Buso, xam ne ñoom ci daara la ñuy yëngu, ci alquran ak xam-xam donc la ñuy yëngu. Kon loolee moom wàccul yoon wa, maanaam dafa delloo buum rek ca boy boy ga. Te moom waajuram moom mi soxna Maguette toog jàngee alquran fee nga xam ne mooy ndaam ci si ndaam loo bu laam bu ndaam. Loolu it maam nekk day lool. Kon loolee moo ngi cee sant bu baax a baax te di si gërëm. Waaye it ñu leen di muy nuyu tamit bu baax a baax yaa sayda yi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji tey toog, ñu nekk ci liggéey boo xam ne liggéey bu rëy la lool, boo xam ne foo ko takk rek maam wees na ko ci rëy gi ak métti bi. Ndax ku ne xam na maam yor ay xale ni mu méttee, rawatina nga war leen a yor, war a def si ñoom éducation bu baax, war leen a xamal li àdduna, war a def si ñoom tamit xam-xam. Kon loolu tamit lu métti la, waaye ñu muñ ko toog. Te it seeni moroom wala ñu maaseel ci ñu ëpp ci jamono ña nga ca leneen di am àdduna lu mu leen neexee, waaye jëluñu leen dul jël téere Yàlla bu kawe bi ngir fas yéene koo jàngale ak mboolem matière yoo xam ne matière yi xam-xam la. Kon loolu tamit moo leen ci sant te di leen si gërëm. Waaye mu leen wax tamit defaloo leen nit ñi, defaloo leen tamit xale yi, waaye Yàlla ngeen defal, te suñu borom tamit dafa am ak fay. Ndax suñu borom di wax: "Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la haafizuun." Mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi ci tool bi, moo leen di sàmmal boppam. Su waxee sàmmal boppam nag, nekkul ni moom suñu borom mooy wàcc di sàmm, déedéet. Waaye dënn yi nga xam ne ci la def Alquraanul Karim, ñooñee lay sàmm ci àdduna, ba nga xam ne lépp loo xam ne jubu nañ ko rek, suñu borom teg ci loxo tey te dooleel leen. Kon daal soxna si moo leen sant bu baax, di leen gërëm, di gën di soññ gone yi bu baax a baax, ndax fonk leen moo tax ba boroom dëkk bi bind ab téere tuddee leen ko ngir lan? Ñu mën a xam seen diine, mën a xam seen islaam. Daf naan: "Laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaxilu, fastaxilu bil hifzi wa tilaawa wajtanibu majaalis saxaawa." Di leen fonkloo ñu am njàng te am xam-xam, waaye di leen fonkloo ñu amul njub, di leen ko dénk, waaye tamit di leen aaye jotaay yi way texee di yi. Te jotaay yi way texee di yi, mbooleem ku si mucc rek mucc nga ci lu bëree bëree bëri, ndax ku ne xam na ak jamono fi mu toll fii nii. Kon loolee buñ ko jëlee, ñu ne daara ji dafay jàngale majalis, kon mën nañ ne kon xeetu matière yooyu yëpp ñoo ngi koy bàyyi xel, te Yàlla na suñu borom dëgëral ko, te mbooleem koo xam ne génnee nga fi, suñu borom def la ngay aalim, def la ngay borom xam-xam, def la ngay kilifa, moo xam góor moo xam jigéen, si barke Seexul Xadiim. Jërë ngeen jëf, asalaam.
Bismillahi rahmani rahim. Inna waliyallah. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi ziar ñëpp ñoo xam ne ñu nga teew ci baas bi, maa ngi leen ziar, di leen sant te di leen jox seen wàccuwaay. Di ziar Sëriñ Seex Jang mi nga xam ni moom lépp moom la, maa ngi koy ñaanal fépp fu mu bëgg a egg, Yàlla na fa egg. Di ziar bu baax a baax a baax soxna Maguette Bousso mi nga xam ni moom la ñu dara jaale bis bi. Wax dëgg Yàlla, mu nekk soxna su baax, su oyof, te bu ko neexoon mënoon naa yéegal boppam ca kaw ni man sëtub Sëriñ Bousso be laa, te deful noonu. Dafa ànd ak ñun bis bi ba bis bi jeex. Nii mu toogee nii, biñ ko fekkee këram noonoo raw. Kon ñu ngi koy ñaanal Bousso Bali, fépp fu mu bëgg a egg, Yàlla na ko fa suñu borom eggal. Bi ñuy ubbi jardin bi, moom soxna Maguette mii moom moo ko ubbi woon. Mi ngi nii tamit Bi ñu koy taxawal di ko def tarib alxuraan, moom moo fi teewaat di ko waajale Poroxaan. Kon soxna si, ñu ngi lay ñaanal ci barkeb wadammiran kulla ahdain tudiru bina hablal wusuli lana yallaahu yallaahu wa kun lana aziman min kulli mahlakatin wa najjina min balaya dëhri yallaahu. Kon soxna si, fépp foo bëgg a egg daal, maa ngi la fay ñaanal suñu borom eggale ko. Sëñ Seex Faal sant na la bu baax, sant goo nga xam ni dafa am tàmbalikaay waaye amul yemukaay. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf soxna.
Bismillahi rahmani rahim. Qaala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent Yàlla bu sell bi dafa wax ne laa tasubbu dahra, bu leen ŋàññi jamono, fa inna Allaha, ndaka Yàlla, huwal dahra, mooy borom jamono. Rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Arrahmaani rahiim. Maaliki yawmi ddiin. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Ihdina siraatal mustaqiim. Siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim waladdaalliin. Amiin. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Sama mbokk baay naar, dama lay laaj. Boo dugg ci duus, looy wax? Damay wax: Allahumma inni a'uuzu bika minal xubusi wal xabaa'isi. Boo génn ci wanag nag, looy wax? Damay wax, damay jiital sama tànk ndeyjoor, daa di wax: gufraanaka. Boo génn sa kër nag, looy wax? Damay wax: bismillahi walajna, bismillahi tawakkaltu alallah, la hawla wala quwwata illa billah. Booy dugg sa kër nag, dama jiital sama tànk, bismillahi walajna wa bismillahi alajna wa ala rabbina tawakkalna.
نحييكم بتحية الإسلامية العطرة، تحية عامة إلى الخاصة للجميع الحاضرين والحاضرات، ولا سيما صديقتنا المخلصة Soxna Maguette Bousso، التي سميت هذه اليوم المبارك. ولا فأحرى الشخص الذي تحرى هذا اليوم، Serigne Cheikh Fall Dieng، أيده الله ونصره، وجميع الذين حاضروا Fi hadihi al-haflati al-maymuna. Amma ba'du. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kàddu yu gàtt, kàddu yoo xam ne sañee fu ko delloo, ndax ki nga xam ne kàddu ya moo ko sàkku ab soppe la ci barab bi, ab soppe la ci borom daara ji. Ki mu koy jëmale tamit te mooy Sëñ Seex Faal, moom it soppeem la jëm ci moom, te man it ab soppe laa jëm ci ñoom ñaar. Kon nag mënumaa ñàkk a delloo kàddu gi, waaye kàddu yi fi rot yépp, kàddu gu ci ne mënoon nañ koo dayloo. Moo tax soxna si déema na ma ak sant day loo xam ne bu leen nit boolee ci boppam, ëmb la ci xolam, mënoo koo ñàkk a sant. Moo tax mu ne ma moom de ak santam ci Cheikh Fall mi, kàddu yi nag moom xam naa ndax soxna si nga xam ne moo am ak cofeelam sàkku ci man ma teew fi, li muy wax da koy teel. Tak tamit jëmm ji nga xam ne ci moom la ko jëmale, moom it daa yittewoo kàddu soxna si, te mooy seedeel mbooloo mépp ne moom soxna Màggat dee na ma la Sëñ Tuubaa waxoon mag ñi ne leen bàyyi leen di defal taraanga ku ko yëgul. Sëñ Tuubaa ko waxoon mag ñi, nee na leen bàyyi leen di defal taraanga ku ko yëgul, rawatina taraanga yi nga xam ne ci Yàlla moom la jëm. Képp ku koy defal ku ko yëgul, gàcceel sa bopp te danga ko gàcceel. Waaye soxna Màggat dee na ma ne ma borom bis bi taraanga ji mu ko defal mooy jël lu toll ni Alxuraan, gone yi di ci jàng di mokkal, muy ndigalal Yàlla di ndigalal Yonent bi, mu jox ko ca cër boo xam ne amul cër bu ko gënal fii ci kaw suuf. Nee na mi ngi jëfandikoo la in sakartum, nee na moom mi ngi sant moom jëmm jooju nga xam ne moo ko defal loolu te di ko gërëm, ndax barab bu mel nii gone yi di fi jàng alxuraan, di fi jàng xam-xam, ku ñëw ci barab bi li nga fi, maanaam li nga fi dégg, xam nga ne borom daara ji moom de bokkul ci ñi nga xam ni dañuy darajewoo alxuraan, waaye ñuy dundal alxuraan ci ñoom la bokk. Ndax liñ fi dégg gone yi di ko jàng, loolu kuy pratiquer alxuraan rek moo ko man ci ay gone. Moo tax mu ne ma moom kat askan wa mu bokk ci alxuraan lañ tàmbalee seen lépp, ci alxuraan lañ jeexale seen lépp. Mooy njabootuk Sëñ Masamba Faati Buso gépp amoon nañ yéene teew ànd ak moom ngir bokk ak moom bis bi ci mbégte, ngir xamal ne sëñ Cheikh Fall lii mu la jox jëmu ko ci yow te mënoon koo jox ku ne nag, waaye dafa am loo xam ne ci àdduna moom rek moom solo, ndax àdduna moom léppay jeex, yitte rek moo dul jeex. Waaye man loo saa waxi bopp la, yitte ji nga am ci sa bopp, yitte ji nga am ci àdduna, yitte ji nga am ci diine ji ak liggéeyal ko soxna Jaara, moo tax sëñ Cheikh mi gis ci yow yitte joojee mu yëkkati cër bu rëy bi jox la ko. Waaye moom ak njaboot gépp Amoon nañ yéene teew ci bis bi, waaye yaakaar naa ne ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom ci cofeel rek, loolu rek moom solo. Ndax nit ki cër boo ko mën a jox te moom la nga ko jox yittewoowu ko wala maam la nga ko jox defu ci ak farlu, loolu aji naax saay la. Waaye moom lii ñu ko jox moom yittewoo na ko, te lu ko bégloo la nag, lu ko bégloo la. Man mii Mbàkke Bawal laa jóge, jot am ma ko, ndax ab sëñ daara moom yaakaar naa mënut am jot. Waaye xam naa ne sëñ Seex mi miinu ma ko, waaye xam naa ne la sëñ Tuubaa waxoon ci xal bu kaaw rek, man bu ma neexee waat ne loolu moo nga ci, mooy kullun lahu himmatun yarxaa biha abadan ila asisin muhsin bi futuwaati. Ndax man ndax dëgg Yàlla bi ma ko soxna Màggat waxee rek laa ne ko incha Allah fas naa yéene ànd koog yow. Ndax soxna Màggat mii suñu wóllëre yàggul, waaye naw naa ko lool. Waaw, naw naa ko lool. Moom it boo gisee ma naw sëñ Cheikh Fall mi ak ñi mu àndal, dama jàng ci mbindum Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa bind wax ne: inna rijaala sanadiqun muqaffalatun miftaahuha bimtihaanin famtahin wasili. Sëñ bi moo wax ne nit ku ne ñami àndal bokk ak ñoom benn pas-pas, nee na ñooñu boo doon maanaam kenn koo ci gis mel na ne ñoom ñëpp ñoom nga gis. Kenn ku ci jëfal Yàlla rek jàppal ne maanaam ña ca des ñëpp jëfal nañ Yàlla. Kon daal sëñ Cheikh daal ak sant mënut a wees ak sant. Liñ fi wax lépp lu muy rëy rëy, man ak keneen ak ku mën a doon mënut a weesu ak sant. Te tama ak sant Yàlla kenn mënu ko weesu. Waaye nag soxna si nee na mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm. Bu fekkoon gisoon na leneen loo xam ne mën naa féete ak kaw ak sant, nee na mu def ko. Waaye xam na ne ak sant benn jaamu Yàlla boo xam ne féete na ko kaw ci suñ Boroom, féete na ko kaw ci jaam yi amul. Moo tax mi ngi lay sant ci kanam mbooloo mi. Lépp loo xam ne dëgg na ci, jéggal leen ma ko rek, te xam ne man mii maatale wax. Waaye lépp loo xam ne jub na ci soxna Màggat ci yéeneem ak bëggam lu baax ak tamit bëgg diineem, naam ko doon waxee sax dama ko doon jéem jéem rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mboolem li dee fi jóg di wut, yara ko gën, gën koo rafet. Moo jara dox junni bi at di wut sëriñ bu la ko jox. Ku yaru rekk a mata am, ku yaru rekk a mata xam, ku yaruwul matula am, matula xam turam wa sax. Ab yar li tax amul moroom, day tax a gën fa say moroom, tey tax a gën fa sa boroom. Ku la yarut rekk la nax, ku la mayoo ni junni yit te jàpp la bi yar may la yit, léegi nga gis junni yarot boroom yar for ko te sex. Ku yaruwul matu la yor, ku yaruwul matu la yar, ku yaruwul alku na far, ku yabu far tabal ko pax. Ab yar yemoowul ak dara, ku ko amut amut dara, ku ko amit ñàkkut dara, sëriñ bi Yàlla na nu ko jox. Ab yar la dee fi gëne nit, ab yar la dee fi sute nit, ab yar la dee fi rawe nit, ne do alal ak rëy yàq. Juddoo ki jur mat la damoo, ragal Yàlla mata damoo, te ku ko amit du ko damoo, ngir dootu gis mbaa xam nga sax. Ku gis boroomam dootu gis boppam, te moo ne dootu gis moroomam it, te dootu gis dara ka wax waxi larax. Yëgal na Yàlla ku ko xam yaru, yëgal na Yàlla ku ko xam yaru, te kenn du ko xam Te amul ab sëriñ ndaxam ko xam du li di lii ma wax. Sëriñ bi ak barkeb dibéer na sunu addina ji leer, sunu alaaxira ji leer, kër gële ak gi bokk leer. May nu ci barkeb altine te ak ëllëg may yu tane bu kenn gis ku nu tane bis ba kuréel yëpp di teer ak dara jay talaata it xañal sunuy nooni mébét foofu te jox leeni tawat ñu ñàkk bay liggéey xaar. Barkeb àllarba nanu jot lu nu rawoon cay mébét ba noppi nag jot képp nit ku nu rawoon ba raw ko kaar. Mbakke dàqal ci barkeb alxemes lu nu buggut ba mu ne mes te ak ëllëg bu nu ko gis tànkam ba sax ak fu mu jaar. Fajal ci barkeb ajjuma sa aajo jépp te jama jox ma li may wut wuyu ma may ma ngeneeli këri yaar. May nu ci barkeb gaaw nag jaglu gudul jeeti ak ngërëm nu mel dul ànd ak bunt yu bu yaate leer. Sëriñ bi ubbil te tijjil te baddil ubbi alli afal bunti njëriñ yépp biir ak biti feng nattu yi. Mbàkke ubal tëjal madd saañal makk sakk damaj fu lar di aw jëm ci ñun bay jàbb tooka layu. Yal na njëriñ naa jalañ ndam yépp naa rututut nag jàmm naa xitetet ay wépp dëkk ci giim lu ñépp bokk loo ci am rek.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.